Fan ak 8 weeru safar, tubaab bi jàppoon ko yóbbu ko. Ñu sant Yàlla ci ku Yàlla dimbalee ba mu liggéey liggéey ba mu jeex, mu woo ne kaay leen sant la ma Yàlla. Loolu mooy màggal. Gàmmu nag moom fi mu doon liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom la Yàlla yónni ci ñun. Seydina Muhammad moom la Yàlla yónni ci jullit yi. Yàlla bëgg ñu def ko, ñu jaamoo ko, Seydina Muhammad la ko Yàlla jaarale. Dangaa moo ko jaarale ci yonent yi ko jiitu woon yëpp, xam ne ko suma Aadama, yonent Yàlla Aadama, nga xam ne moom la Yàlla njëkk bind ci nit. Ñun ñëpp ci Aadama lañ sox ko. Moom moo njëkk nekk ab yonent ci kaw suuf. Ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk 313. Moom Seydina Muhammad moo nekk 13eel, 313. Ñëpp Yàlla yónni na leen, kenn ku nekk mu yónni la ci aw xeet, na leen boo demee waxal lii, waxal laa. Waaye li ñu doon wax lépp nag benn la. Ñoom ñëpp weesuwoon yaa qawmi u'budullaha, jaamu leen Yàlla, yéen sama nit ñi ma Yàlla yónni, jaamu leen Yàlla. Loolu rek la ñu doon wax. Ba Seydina Muhammad bu ñëwee loolu la wax, mu tënk la tàmbalee Seydina Adama ba ci Seydina Isa alayhi salaam, ñoom ñëpp lañ indi woon, lañ doon wax, ñu jox leen ko ci ay téere, Yàlla daal koy résumé, tënkal ko ko ci Alxuraanul Karim. Kon moom mi mooy xaatima nabi, moom la mujje, moom la Yàlla mujje yónni. Ba mu ko yónnee léegi yónni waat keneen, te du yónni waat keneen it, ndax tëj na waaye du leen diglu, te du yónni waat keneen. Xaatima nabi mooy mu tëj yonent yi. Ba mu demee léegi nag, ñi fiy ñëwaat ay saxaaba lañu doon, ay awliya, di ay kilifa, ay waliyu, ñu ñëw di feddali ak leeral li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon. Waaye benn yoon dikkaati ku baax ku fi ñëw da ngay jàngale li yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon, mi Alxuraan ngay leeral ak hadis. Ba ci sunu sëriñ Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim, Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa bi ñëwee moom itam loolu rek la def, andiwut lu bees ne lii Yàllaa ma ko jox, déedéet. Sëriñ Tuubaa bi ñëwee daal dañoo leeral li nga xam ne moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam andi woon rek, leeral ñu Alxuraan ñu ko war a jëfandikoo, leeral ñu xaddis yonent bi ñu ko war a jëfandikoo. Kon nag guddi googu nga xam ne ci la kooku feeñ jamono, ci la juddu,